Mu daanu.
Ndeysaan.
Ba mu deewee, nee na moom ba mu deewee lañ doog a jël woo seen groupe yooyu yëpp, jël paaka yi di jam, di jam, di jam, di def seen affaire yooyu daal, di takkal comme li ngeen wax ay miir.
Bisat fii nga doon wax ba mu deewee ñu woo seen groupe yooyu yëpp.
Nee na di taqal ay miir.
Après di ñëw jam jamal di takkal ay Miiri deret.
Maanaam kon dañ doon jam di taqal miir yi deret. Hee, Allah ko.
Gént daf koo gént, j'aimerais pas être à sa place parce que lii moom dafa diis.
Waaw. Parce que maanaam ña fa ñëwoon nee nañ maanaam dañoo gisoon foofu yëpp takk deret, kon maanaam miir yu muy wax naan ay dafa takk deret, kon loolu la.
Kii daa fekkee.
Mais moom ba muy dund
Wax nga dëgg de.
Kii fekkee ko ci boole comme.
Dañ ko def loolu, mais moom ba muy dund rek kenn
Mame Sira mu ngi ñuy rey.
Ah, daa dëgg di lii kat moom daa xumb di.
Mën na am daa bëgg nelaw te mënta nelaw, mu ne il faut mu génnee ko.
Ah, kii toj na panel bi. Kii ndekete li mu wax boo ko dégluwaatee nga xam ne kii ay toj
Ñun dégluwuñu xamuñu ci dara, dañ doon teg rek waaye
Wax dafa xumb de. Xumb na de, xumb na de.
Moonte démb wax nañ ci de.
Ana police kii? Ana waa police? Ñoom duñ ñëw jël si kii?
Police ñi mu war a jëli bëri. Police mi di bàyyi.
Kii ku ñu war a wëri la.
Nee na ay waa këram dañ na ko wax boo waxee waa panel bi duñ la gëm.
Xaar ma wàcc.
Waaye moom Gëm.
Non, non, kii rek la ñu war a jëli. Police kii la war a jëli, kii moo xam lu xew, kii xam na lépp lu xew, kii doful dina jàpp.
Kii xam na lépp. Laa ilaha illallah, ay jam di taqal deret, taqal miir.
Kii xam na lu xew.
Eh.
Bu ko dégluwee une seconde fois laa ne man lii comprendre ma ko, mais suñu ñuy joxe seen avis, da nga leen di bàyyi ñu joxe seen avis balaa ngaa ñëw di yéeg naan waa kii moom dafa
Laa jëlal bés. La guerrière. La guerrière, jëlal bés. La guerrière. Jëlal bés.
Waaw, dinaa ko jël, waaw.
Mais su nekkee gént la, man yërëm naa ko. Man mi di gént yenn gént yi sax damay tiit, du ma nekk waxtuma la ak nit buy gént seen bi.
Mama Ana, Mama Ana, kii kay elle sait tout, elle sait tout.
Dangay def ñi ci suuf buñ ko bëggee déglu dañuy dem ci kii rek basu la guerrière dugal na ko.
Salaamaaleykum.
Su ko defee nit ñi di ko déglu, di ko dégluwaat.
La guerrière, man keroog man damaa dugaloon vidéo maam mama naka mère Ramata sama TikTok, dañ ko supprimer.
Ziar naa leen, la guerrière.
Kan moo ko supprimé?
Ko supprimé?
Kenn mënu supprimer sa
Dama xam dama xam, man dama jékki-jékki rek ñu ne ma ñu bindal ma cette vidéo a été supprimée pour xaw ma lan de xaw ma lan de xaw ma lan personnalité.
Arrangé wu leen. Ah, loolu garaaw na di.
Ziar naa leen, Tassira. La
Billaahi wal kitaabi, dañ ko supprimer. Maa ngi delloo ziar mère Ramata, dama ko dugaloon sama page.
Yow yéen ñëpp ci jàmm, Bishop.
Non, dañu ne pirate Comme ça.
Marie. Maa ngi delloo ziar.
Naka yitte, yéen a ngi ci jàmm?
Maa ngi lay nuyu.
Ah.
Mais essayé waat ko dugalaat ko ba xam, Tata Sira, essayé waat ko
La sama yaay.
Non, yow déglu.
dugalaat ko ba xam.
Damel, déglu Mama Sira, déglu leen.
Mu ne nag vidéo bi da kaa signalé.
Déedéet, du loolu, déglu leen ma. Mama Sira, vidéo bi yaa ko dugal wala danga ko partagé?
Man maa ko dugal man sama TikTok man. Sama page.
Ah, kon dañ ko signalé, kon dañ ko signalé, ñu supprimer ko.
Ah, waa léegi lu tax ñu koy signalé?
Ale loolu laa wax ni dañ kaa signalé.
Ah, xaw ma de. Waaye yow boo yow tant que supprimé wu, buñ la signalé rek lañ koy supprimer.
Supprimé wu ma ko de. Man maa jékki-jékki rek doon dem di ko xooliwaat, di xooliwaat bi ngeen di wax si mère Ramata noonu keroog ak ambassadeur.
Dañ koy supprimer.
Ma ne xaaral ma dem xooliwaat sama vidéo bi, ma dugg rek gis ñu cette vidéo a été supprimée. Ma ne ah bon.
Dañ koy
Ma nettali te ku nekkoon foofu moo ma nettali lii. Est-ce que comprendre ngeen? Moom fu mu mën a jaaree mu ne gént la. Xam nga bu nee gént la, cela
Ñëw bogo bogo ko ak Jomaay nu mu tuutee.
Ndeysaan.
Loolu ñu ko def rek waroon na bu ñu yërëm. Moment bi Sénégal amul yërëm, parce que ñun yërëmuñu, ñu ngi rey suñu doom yi, ñu ngi ñu deful liggéeyam. Système bi moo fi nekk ba léegi, dara changé wu fi durant les 9 mois xaw ma 10 mois.
Yow bu loolu waaye jéego Dina changer, na changer, dina changer.
Dafa metti quoi. Gars yi tey dañuy wax ak man ba mu leer ñii, billaay seen xol jeex na, te ñoo gën a bëgg ay patriote pire lañu.
Bilaay dina
Dañ leen nañu xoolaat li askan bi bëgg, ñu def ko. Li ñu bëgg mooy ñu wàññi lekk bi, wàññi na. Sénégalais bu lekkee ba suur, fàtte na la, lijjanti na boppam, leneen lay dox. Doo fi dégg agression, doo fi dégg viol. Mais metti na trop, surtout si jigéen ñi. Jigéen ñi rek la ñuy manipuler Sénégal, di leen tëddee rek, di leen nax rek, di leen nax rek, di leen nax rek, di leen viol rek.
Wallaay. Wallaay ndeysaan, ay xale yu ndaw.
Ay xale yu ndaw, billaay wallaay talaay. Non, am na cas yoo xam ne yéen doo leen yëg lu bari. Man dañ may, man je suis très informé toujours, ñu ngi may wax. Maa ngi wax ak ay Ahmed Aïdara, maa ngi wax ak façon journaliste bu ne. Pape Alé Niang moom dal naa ci kaw moom. Moom moo gën a complexe, gën a yambar ñëpp. Yow ay Abdou Mbow di nga ko jox live en direct RTS, booy yow booy joxe en direct nga jox ko sax ñu bokk ci pouvoir bi ñële, nga def nga enregistré seen émission, monté ko, après lu ci baax nga teg ko, lu ci baaxul bul ko teg. RTS la.
Ah, c'est ce qu'il a fait, loolu la def.
Waaye mu dem RTS en direct, nga naan lan wax Ousmane Sonko ay affaire Sweet Beauté, yekk Ousmane Sonko lu ko neex, kenn du ko dagg, en direct la nekk, le coup est déjà parti.
Ambassadeur taal Café ambassadeur taal
Asalaamaaleykum.
Salaam.
Macha Allah.
Maa ngi ziar gars yi, maa ngi jégalu nag maam ci dagg parole doon jóge. Maa ngi ziar gars yi yëpp quoi, kàddu yi rafet na, mais man daa am benn affaire ma bëggoon développer. Man dama bëggoon maanaam ñu focus ci cas bi, cas Aziz Dabala, parce que en fait bu fekkee maam dañuy xaw a laal affaire politique Maam bu fekkee dañuy xaw a laal affaire politique nii, parce que bu fekkee waxi politique
Ambassade taal na sax.
Non, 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 man la, man laaluma affaire politique.
Non, xam naa loolu grand man xam naa la baax, xam naa ne yaa ngi ci combat bi.
Li am ci dëkk bi di Aziz Dabala li ko dal, looloo dal tamit sénégalais yi ñuy rey ak ñi ñuy xiif.
La guerrière.
Si. Grand, comprendre naa de.
Bul ma dagg.
Grand, comprendre naa de Yow.
Fekkee loolu du ma la may nga wax. Bàyyi ma ma terminer. Non, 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 bàyyi ma ma terminer, please.
La guerrière.
Waaw grand, waaw, maa ngi lay déglu, waaw, du ma la dagg sama grand.
La guerrière.
Voilà. Bul ma dagg, politique uma.
La guerrière.
Day nelaw.
Waaw, ok, you go pray, mais sorry, merci, sorry. Sorry.
Non, waxewuma foofu sax de.
Non, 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 mais ni nga ma daggee, man noonu laa koy gisee.
La guerrière Nelaw na sax.
Non. Comme grand comprendre Grand, xam nañ yow sa présence ci xeex bi.
Parce que boo waxee politique.
La guerrière.
Ñu dañ lay soxla fii. C'est que man li ma fi ma bëggoon développer mooy comme par exemple ñun bu ñu doon wax affaire côté politique tuuti rek, parce que état bi deful rôle am, parce que déjà en fait xam fa nga xam ne état deful rôle am.
Voilà. Merci.
Ñaari nit duñ dee, ñaari nit duñ dee, ñu rey leen, ça fait 6 mois, 7 mois en fait. Ñu jën naan ay làmb la ñu interdit genre.
Voilà.
Man ay waxi politique sax du ma ko bëgg a wax, mais affaire foofu la nekk. Affaire bi, xeex bi, gars yi, non mais affaire doo comprendre en fait, xaw ma nan laa ko mën a expliquer. Gouverne gars yi ñi ñuy diriger en fait, man xam man je suis politique intéressé wu ma en fait, sincèrement, mais gars yi ñuy diriger en fait dañoo deful seen rôle en fait. Dañu rey ñaari nit, gisoo kenn ñu génn ñuy wax affaire laa mu génn, ñu rey benn nit, ñu ne dañuy wax dañuy kii Aziz Dabala ak Wally dañ leen rey pendant 7 mois, gars yi mu déggoo ci kenn ku génn ŋaan ci. C'est grave.
Mais parce que parce que lobby bi leen rey ñoo leen protégé, parce que ñoom dañ leen protégé, ñoom Nabou Leye dañ leen protégé, protégé weesuwul ñu génne Nabou Leye ñuy def lu leen neex.
Déggoo ci kenn génn ŋaan ci wax un mot. Mais ki leen protégé protégé kan mooy protégé? État la.
Waaw, mais waaw, ñoom déggoo ma ni la dañu faible.
Voilà, là je suis d'accord.
Ay yambar lañu, ñoom ñëpp a yem. Ministre de la justice a gën a complexe ñëpp, juge bi moo gën a faible ñëpp, dañu faible, système bi dara jógu fi.
Merci grand, merci grand. C'est que foofu laa doon wax quoi en fait, parce que affaire foofu loolu moo metti affaire, parce que man mënuma comprendre ñu may liberté provisoire nit, amuñu juge, amuñu dara, ñu ba ko muy dox.
Toujours système baa ngi.
Mais affaire grand, affaire combat bi du yomb de.
Non, du yomb. Santal Yàlla bi bu ñu fekkee ci àll bi, bu ñu fekkoon Sénégal day gën a metti.
Metti na de.
Nee ambassadeur taal
Ay yow, ñun ñu fi nekk nag kon ñu ngi bëgg a dee.
Ambassadeur taal na la guerrière.
Maa ngi fay, damay
Voilà guerrière, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, jaajëf, bonne soirée ah gars yi.
Noppalu ko nga tëdd nelaw.
Da nga doon nelaw xanaa la guerrière?
Tout le monde.
Waaw, dama doon nelaw.
Merci beaucoup ah, passez une bonne soirée.
Allez, porte-toi bien chérie, bisous.
Am na xelu way yéen moom ko dama xam ne bu ne ma xelu lan laa koy tontu kat, moo tax loolu tax ma wàccee ko kat. Moom nana xelu ana guccàccee guccàccee. Waaw, mooy li may wax rek, gars yi, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp. Ok, mama patriote, mama patriote, noonu laa la soxlaa. Xaaral, maa ngi lay woo léegi nii. Xaaral ma tëjj rek fii tuuti rek ba woo la. Dem bëggoon naa la woo, mais dafa guddi moo tax. Xam nga rek léegi gars yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ah, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ziar bu baax a baax a baax a baax a baax. J'espère que yéen a ngi ci jàmm. Lii ñu nekk nii dafa nekk ci benn affaire boo xam si ni manipulation yi commencé na bari. Loolu il faut que ngeen koy sóoraale. Manipulation bi dafa commencé bari suñ côté. Man nit ak na ngay ñëwee, damay toog di la déglu, di bàyyi xel, di sóoraale, te xam ni mbir mi ñu nekk dafa nekk mbir mu doy waar, mbir mu yéeme. Tax man ambassadeur maa ngi bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Ndax soo leen gisee affaire yi, am na si bari yoo xam si nii gars yi ñoom ñu ngi jug de, ñu ngi dem ak a ñëw di jug di nekk ñoom ñëpp. Panel bi moo leen xañ jàmm, panel bi si boppam moo leen xañ jàmm. Ñoom ñëpp ay jëfru, ñoom ñëpp. Am na fu muy toll foo xam si nii maanaam dafa am yoo xam si ni yu bari si suuf lañ koy kii. Ana guñ càccee, ana kii dafa wàcc de, doon jéego, doon jéego wàcc na. Xam nga yu bari yoo xam si ni si suuf nga koy liggéey di si nekk. Fan yëpp maa ngi am affaire yu may lijjanti ci suuf, yu ma nekkul di lijjanti ci suuf, mais yàggatul dara, yàggatul, yàggatul dara. Moo tax di wax ni Yàlla na Yàlla leeral lépp. Ça fait 6 mois la ñu dugg septième mois, amul benn fecckat boo fi gis fii nii pour ñuy taxaw ni justice Aziz Dabala et Boubacar Gano. Te musique Sénégal dafa salte, showbiz Sénégal dafa salte, dafa nekk mbir moo xam si nii. Wala laay ban télé ñoo laay ban télé moo ko invité woon. Te laay soo doon xoolee Pa Moussa Sonko lu mu wax, am na lu may gas si côté am nag. Wax dëgg Yàlla, si côté Pa Moussa Sonko, wax dëgg Yàlla, waxuma yaaree de, waaye am na lu may lijjanti si sa côté yow, loo xam si ni si laa nekk fan yëpp di gas, waaye la ma cay xeeñ neexuma franchement man. Ndax dama dégg benn jour kii di wax ni ku la àll ay bët moo lay wax fi ngay xool. Bari na fecckat yu bari yoo xam si ni dañoo jaay seen ngor. Waaw, ma ne bari na fecckat yu bari yoo xam si ni jaay nañ seen ngor bu yàgg. Te yaakaar naa ni ab mbir boo si nekkee, nga nekk ak sa doomu ndey, Wala nga nekk ak sa ki nga xam ne yéen da ngeen daan nekk si aar, di liggéey si aar, ñu fekk si appartement am rek ko reyen bu ñaaw, même bu fekkee am nga loo si kii sax, war ngaa mën a jéem partager kooku ak nit ñi. Mais un deux ñu ni pourtant jour dëj ba ñoom ñëpp jénn nañu, wax nañ, te pourtant jour dëj ba am na ñu fa daan di jooy. Waaw, foofu la yem, jooy yeeg yëpp foofu la yem, jour dëj ba la yem.
Loolu mooy simulation.
Su foofu noonu moo tax grand moo tax soo gisee soo bis bu Sénégal ak fecckat yi ngay gis jamono jii nii, ñu ngi bëgg a yóbbu aar bi foo xam si nii du foofu. Bu njëkk ay fecckat dañ leen ak ñi daan sol ay caaya.
Merci.
Du ko fecc fecc mu dëgër.
Merci beaucoup.
Mais léegi fecckat
ñu fekkee ba daaneel ba tëyax nga xam ni kii góore na.
Mais jamono ji fecckat boo fa gis ma ngay sol.
Non, loolu bàyyil man ma wax ko.
Ay ja.
Actuellement, pour sauver suñu nouvelle génération yi, muy suñu doom yi, fecckat yi nu ñu mel rek ca waykat ba la. Youssou Ndour mi ngi nii, moom lay déglu nii, ja maa ngi lay jaale papa ji Biliman Ndour, yëg nga ni wàcc na.
Kan ci?
Paa bi, papa Youssou Ndour sànq.
Yëguma ko de.
Ma doom ji moo ma ko wax. Gaa ñu na de man woo naa Betty.
Ambassadeur.
Waaw, Betty.
Dankee ko.
Maa ngi
Comment vas-tu, Betty? Maa ngi lay laajte léegi laay pour la guerrière, ñu ni ma nuyoo nga ba wàcc.
Fay naa la.
Waa doo ma woo ngir Yàlla, Betty?
Message naa la barki démb, defe naa.
Non, message ma sama téléphone commercial bi, 843 bi 53 53.
Amul problème. Xam nga Mama Sira barki démb nee na gis na kii Buuba Nduura, xaw ma kan rakka ji ñuy jaabante principal. Xam naa seen
Paa bi moo fa nekkoon.
Yeah.
Fàtte naa leen ko wax sànq sax bi ma duggee.
Yeah, loolu laa doon wax rek, moo tax ma tijji micro bi nga waxee loolu.
Oh, metti na li dal grand bi Jimi Mbaye, huitième jour bi ñëwagul, sa papa dee 98 ans la amoon na. Après ma jot biraan, mu ne ma c'est vrai. Bon voilà, léegi fecckat yi boo gisee ñoom ñëpp di ay góor jigéen, bokk ci lobby yi, di fecc feccu jigéen, di sol solu jigéen, di xeesal, di rocc seen tuñ yi, parce que lobby bi leen protégé moo leen sant loolu. Ba pare ñoom seen nature noonu la, dañu jaay seen ngor ànd ak ñee ci seen bëgg-bëgg. Tey jusqu'à présent nii ñuy waxee ak yow, Aziz Dabala ak Wali, bu duloon xeex bi ngeen ci def nii, duñ ci am benn revenu. Ñu ngi am revenu de, bu leen defe ni yéen actuellement dérangé wu leen Sénégal. Sénégal moment bi taluñu lu bari yu bare, taluñu ko lu dul deewu Aziz Dabala bi ak Wali bi. Ngantamal actualité la, te dinañ ci ubbi enquête. Ñu ngi koy waxtaane ñoom seen biir, dinañ ci ubbi enquête par force. Nabou Leye dans 2 ou 3 semaines di ngeen ko dégg, di ngeen dégg lu graw. Xaw ma dañuy day wax, xaw ma dañ koy récupérer waat, mais moom quel que soit alpha di ngeen dégg ci Nabou Leye dara. Loolu man ça me sûr et certain. Te ki ma wax, ki ma doon waxal du waxantu te làmbaatuwul, daf ci am lu ko leer, vraie information. Gis nga Papa Ndiaye moomu di wax te nekk Walf, lépp lu mu leen wax dafay fen. Moom dañ koy fay, moom dafay protéger plateau. Loolu lay jariñ audiovisuel, télé boo ci nekkee yow da ngay défendre wala nga contre attaque wala nga défendre, danga may attaquel wala nga défendral ma. Moom dafa jël xeex bi ni mën na ci yéen dara. Yabaate weesuwul dugg seen panel naa leen ñaari procès verbal day fen. Procès verbal juge bi kese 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 moo ci am accès ak avocat bi. Te yooyu document avocat la, du ko génne. Moom mooy kan bañ koy génneel? Journaliste la, dañ koy wax rek wala mu fen wala mu fente, mais kenn wanu ko kayit. Sëlëmal leen ci lañu nekk, mais xamul ni panel bi yéen a gën a ñor ñoom seeni bàyyi sax. Yéen noppi ngeen démb, jigéen ñi muus nañu, góor ñi muus nañu, parce que tey weesuwul ngeen def 6 mois de communication, lépp ngeen nekk ci boobu ba léegi. Kon il faut résultat am, il faut que résultat am. Peut-être ñun ñoo yàkkamti, mais la patience est un chemin d'or. Anyway, gën leen def seen investigation rek, bu leen kenn détourné te ngeen di déggoo nag seen biir. Y a pas de clan ni de karab-karab, na ñëpp bokk xeex bi, bokk ndey ak baay, di déglunte, respecté, teg tey bëggante. Yéen a ngi défendre koo xam ne mosu leen ko gis. Masama man mi ko gis ba liggéey ak moom, man mi ko gis ba teg ko plateau, man mi ko gis ba ñëw ci bala may sa bala may sa sañse def fa benn affaire ak moom. Aziz dafa demoon ba producteurs yi, waxuma la les grands promoteurs, producteur à la télé yi sax dañ ko doon soxla. Gis nga ñooñu di défendre la bu lay produit télé ñi ñooñu, kii boobu ñu mu tudd sax, ñi ko jëlal avocat joolooli xaw ma lan.
Waa Morodi.
Morodi, Morodi. Aziz Dabala rek lañu doon wër. Ma wax leen loolu. Pikinité Production, ñoom dañu dem ba ñoom rek nga doon gis, ñoo doon gagné marché publicité yi, ñoo doon def série yi nga xam ni après gars yi télé yi dañ ko doon jënd. Ñoo commencé woon di dem Gambie, di dem fu nekk di tourner. Te Aziz dafa nekkoon ci série bi, am ci xorom torop, am ci rôle bu adorable bu mu ci doon play. Yàlla faciliteel ko nag mu mën ko ci accueil, ci waxinam, ci comportement am ci téléfilm bi. Ku ci nekk da ngay soxla élément bu mel noonu. Marodi da koy soxla, keneen ak keneen da koy soxla, keneen ak keneen da koy soxla. La waral nag concurrence bi am tey. Marodi war na jëlal Nabou Leye avocat pour lan? Dafa ñaaw. Nabou Leye kenn waru ko défendre, dañ ko war a wax dëgg, teg ko ci dëgg. Moom lu jik njaak moom mooy njaak, moom rek a mën a wax, parce que moo nekk ak waa ji du matin au soir ak le putain de manager la Mbay Seck doom raam yële nag. Après ñu li ñuy soog a wax seeni wax lay ananas ak góor jigéen bale.
Pape Medina.
Pape Medina amul ndey, amul baay, amul mbokk. Ñooñu jaxal na ma rek dañ leen di xaar, c'est-à-dire dañuy fàtte àllaaxira am na. Man ku ma ci tiimoon amul Europe, kenn du fi dooree wala kenn du fi xeex de. Man de ku ma ci jege woon dinaa def ci yow benn affaire. Man toog fi ak ñibbi laa yemale. Man dara safuma. Li ma ñor daal mooy ku ma yëg ma yëg la, yëg sama njaboot ak samay nit. Ku ma mën a dimbali dimbali la. Yéen li ngeen di def nii jaamu Yàlla bu rëy a rëy a rëy la. Yéen a ngi dimbali askan bi, yéen a ngi dimbali famille Aziz Dabala, parce que lii nii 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 amu Sénégal. Bu amoon Sénégal, affaire bi close na bu yàgg ba féete boor. Yéen a ngi outside, yéen a ngi de loin de Sénégal di ko lijjanti, di ko lijjanti boobu ba léegi di ko lijjanti. Te toujours ngeen am benn version bu bees, mais toujours gën leen intelligent rek, dawal leen seen mind rek comme ngeen ko doon defee. Day leen calculer. Nit mën na dugg manipuler leen, nit mën na dugg wax ba waat ba fëgg Yàlla ni lii la pour dévier leen, ngeen bàyyi ci yoon bi ngeen nekkoon, topp yoon boobu. Bu leen topp benn yoon bu dul yéen seen yoon.
Parce que ay fenkat newuñu ci panel bi. Message buñ la mënti indil, balaa nga koy wasaare, ambassadeur, faram fàcce ko. Tu es intelligent, xool, waxtaan si ak Betty, waxtaan si ak la guerrière, yéen ñi sumb affaire yi, soog a taal panel bi. Voilà, let's go. Ñu waxtaan ne ko, ngeen di déglu nit ñi kenn par kenn, fekk yéen xam ngeen résultat bi bu yàgg, mais déglu leen version nit ñi. Man mii sax mën naa fen te di gën a am information, ambassadeur, ci ñi nekk Sénégal. Ñooñu rek ñoo la gën a war a mën a informer. Placer say nit Sénégal, ñu lay doxal yow li ñu lay doxal, te xam naa yaa ngi ci loolu parce que nelawoo yow. Nee naa leen keroog sa demb sama live bi, ambassadeur, lu mu leen wax dëgg la, lu mu leen wax dañ ko ko wax te dëgg la. Ok, you welcome. D'accord, chérie.
It's up to you, but me, I'm going to
Yeah, after me come in sleep. Betty te say bonjour, Betty. Betty, wuyul Julia. Hello, Betty.
Hello, Betty.
Yes, bonjour.
You are not with camera.
How are you?
Camera.
Yeah, I'm okay. Ça va?
Ça va bien, merci.
Yeah, condolences for your camarade from Senegal, Father Youssou Ndour.
Yusuf
Condolences.
Oui,
Rest in peace.
Le papa de Youssou Ndour, que Dieu l'accueille au paradis.
Thank you, love, Betty. Send you love.
You too, thank you.
Good night.
Good night.
Yàlla xam ne ni boo xamoon ni Betty dama ko nopp ba dof, doo fi ne naan good night. Dama tay. Bon, voilà, loolu la quoi, ambassadeur. Betty. Allo.
Oui, bon.
Voilà, donc loolu laa ci amoon lu may wax. Après man ma bàyyi leen ngeen continuer, ma déglu, maa ngi ci suuf.
Ok, merci.
Mais def ma signe waay, please.
You have a shower.
Ah, ok, no problem.
Waay. Ok, no problem. Have a good night. See you later. Ambassadeur, à tout à l'heure, maa ngi ci suuf. All right.
Ambassadeur, est-ce que dafa du daal nelaw?
Ok. Yow yaa ngi ci ban heure, Betty?
Man maa ngi 7h29 si ngoon.
Ah, wàcc nga kon.
Ah.
Wàcc nga, liggéeyoo tey wala wàcc nga?
Wàcc naa sànq.
Sa journée, ça a été pas trop fatigué?
Oui, ça s'est bien passé.
Yeah, no problème. Ay jàmbaar ngeen de, vraiment ay jàmbaar ngeen.
Ah, merci.
Maa ngi lay laaj sa doom ji rek, muus. Sànq ñëw na sama live.
Tonton Mousse.
Yeah, mi ngi naan ceebu ginaar bi dafa xëm, mu ni ma Betty moo tax mu xëm. Bàyyil ba ma jot ko. Lu mu la yàkkul da ko fàtte.
Da doon ceebu ginaar.
Da doon togg, waaw, ceeb ba xëm, mu ne di wax topp ma ci live bi ba ceeb ba xëm.
Ay waay.
Fekk mi ngi naan la ça fait 3 jours lekkul.
Ah.
Ba nga naan ko toggal dara, waaw, mooy jour boobu.
Jour, oh, mooy jour lii bi muy togg bi ma naan ko lekkal, wax nga dëgg.
Voilà.
Yeah. Waa ana ambassadeur? Ambassadeur.
Ma ngay nelaw boo demee mais.
Ambassadeur, mën naa taal léegi.
Béti téléphone laa nekk, jëlal demande yi. Béti, maa ngi ñëw 2 minutes, téléphone laa nekk. Waaw, maa lay dégg, waaw.
Adja Saliou. Adja Sasa wala Adja nan la?
Adja Saliou rek, non, Adja Baas.
Kii kan maa ngi nelaw sax te yëguma yéeg naa sax. Ma ne ko maa ngi nelaw sax te yëguma yéeg naa. Ñu wàcc ma.
Mi dem préparer après sa kenn ci prime.
Yeah, darling, but it's wet.
Please, yeah.
You need another.
Tapote leen, ambassadeur moo ngi ñëw. Moo ngi ñëw waxaa yéen, day wuyu. Man dama xaw a jàpp, damay toog.
Voilà, man Betty maa ngi dem julli ji kon.
Ah, dangay julli ji.
Waaw.
How do you feel with your tooth? You okay?
Yeah?
Your teeth.
My teeth, yeah.
Okay.
Oui, mi yam.
What is with that socks there?
No, après me change.
No, darling, put it in the wash machine. You have socks.
D'accord, d'accord, chérie.
Take a picture.
Yeah.
It's Eco sleeping in the
Ah, yeah.
She's sleeping here.
D'accord.
So leave her sleep. Don't dérange.
Bu amee ku bëgg a yéeg na def demande mu ni en attendant ambassadeur pare. Man dama xaw a jàpp, sama loxo yi daa jàpp.
Non, tomorrow c'est Friday. Ah, tomorrow c'est jeudi. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Astaghfirullah. Innaka allahu allahu akbar, allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hayya ala salati, hayya ala falah, qad qamati salatu. Allahu akbar, allahu akbar. La ilaha illallah, sayyidina Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Gars yi, maa ngi jégalu de, dama on appel quoi, moo tax biti bo doon jéego wala doon jéego. Ah, ma ni allo, yéen a ngi may dégg? Béti, ah ok, béti dafa jàpp. Maa ngi jégalu, dama amoon appel quoi, moo tax. Ma ni gars yi ñoom ñoo gën a xam.
Maa ngi lay dégg de, dama xaw a jàpp.
Ah ok.
Sama loxo tooyoon.
Ah ok, looloo tax kay bu ma nekkoon si téléphone bi, looloo tax. Ok, doon dafay julli. Ah ok, xaaral ma doon 8 heures, 8 heures. Ok, xaar leen mu jël photo bi ba pare, def ko, def photo bi ba pare, changer photo bi. Ok, man ni xam nga maanaam su la gisee man dama war a indi photo Pape Moussa bi sax, ndax ñoom photo boobu, ñoom photo heure bu ma ko tafee, heure bu ma tafee Pape Moussa, ah mu ngi ay gis ngeen image bi. Ah, maanaam heure bu ma tafee photo Pape Moussa rek, heure bu ma tafee photo Pape Moussa rek, kañe yi commencé di mbëkkante si suuf, ku nekk ngi daw naan moo ambassadeur ba lu ma taf, ba lu ma taf. Kenn ku si nekk mu ngi xool fu mu kii de. Mais ñoom ñii xam nañ lu rey Aziz de, parce que Serigne Touba, heure bu ma tafee seen photo ñu ni panel ba yëngu na.
Oh.
Allo.
Allo.
Avalanche.
Xawa, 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 xawa tuuraay.
Hello ambassadeur, balal ma.
Ah.
Baal ma, dama doon tapote ba yéeg.
Ah ok. Baax na kon.
Ok.
Ok. Déggoo li ma leen wax, heure bu ma jëlee seen photo taf ko fii léegi, kaña yeeg mbott yi commencé génn, kenn ku si nekk di wax naan tey man lañ taf, tey diw lañ taf, tey man lañ taf, tey man lañ taf, tey ndànk muy nii. Maanaam mooy li ma wax, nee naa leen ñoom fecckat yi si boppam, ku leen jàpp laa la wax de, ku leen jàpp xam lu rey Aziz Dabala, lu leer laa leen wax. Ma ne fecckat yi, ku leen tee xam li rey Aziz, ñoom ñëpp a xam ni pat, kenn bëggul wax, amul kenn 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 ku ñemee jénnu di wax. Ndax soo leen fàttali ko Aziz, ku ne mënoon naa fàtte, ku si nekk mënoon naa fàtte Aziz Dabala ba mu des Pape Moussa Sonko. Kenn ku si nekk, mais commencé nañu indi tànk wor, indi tànk yu bukki, commencé ñëpp commencé di wan ginnaaw Aziz Dabala. Te ñoom ñii bi Aziz di dund, Aziz bëri woon nay noon ndeke, non ndeke Aziz bëri woon nay noon. Aziz bi muy dund, li lu ko maanaam lu ko nit ñi daan dar, ñi daan ñëw këram di fa togg ay mbaxal, ay boogaar di ñëw këram, ay Maguette Seck di dem këram, dem ba Aziz di ko bëgg a lijjanti ci kaw pour mu loger wu. Ndekete ñii ñi ngi doon teg seeni pion. Ñëw chaque jour, di ñëw chaque jour, jour ba ñu rey Aziz Dabala kenn tegu fa tànkam, te daaw ñu fa jëkk, daaw ñu jóge kër Aziz Dabala, dañ fa daan dajaloo ñoom ñëpp di fa nekk. Te koo si laaj Mbay Sekk mu naan la Aziz man xamuluma ko dara, dégg ngeen, xamuluma Aziz dara. Pam Medina mi nga xam ni moom moo daan yónnee Aziz ay yére daan ko solal, moom it nee na xamulul Aziz Dabala dara. Te Pam Medina tëbul tëbul di solal Aziz de, bu tëbee di ko solal rek am na lu mu bëggoon ci Aziz, looloo tax. Mais ñun gars yi xam nañ li xew lépp. Ay Pape Moussa Sonko yii nii, gars yi xam nañ dañ dof na, gars yi xam nañ lépp, xam nañ lépp de, lépp lañ xam, xam nañ lépp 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 lépp. Te bala maa dee ñuy toog fii naa ay non lay ananas ku baax la, lay borom baax la, lay jàppale na famille bi, lay jàppale na ay nit fii, lay jàppale na sumbakat gaynde yi, lay jàpp na tëggkat jëmbe yi, lay jàpp na, xam nga man daal doo comprendre.
Yooyu rek ngay dégg. Yooyu rek ngay dégg de. Te elie ñu taxaw wax ak laay dëgg de, mais duñ ko def. Laay ananas, laay ananas bu ne yóbbu na aar fu sori. Gars yi ñu wax dëgg, Aziz wax na ko. Aziz nee na fi la taxaw daal ni fecckat dañ leen exploité, def ab discours am. Ndeke boobu dafa bëggoon a récupérer gars yi. Moo taxit am na genre ñàkk jàmbur yoo xam boo ko lekkee da ngay dellu nitaat. Loolu moom yaakaar naa ne xam na ko. Laay moom ñu ne moo tax ay bor rek la fi amee. Aziz lan la leen déranger? Man laa bëgg xam. Alalu àdduna, alalu àdduna moo tax ñi def lii, ndax xam nañ ne Aziz ci kanam tuuti tuuti képp kuy jéem def tournage moom ngay woo. Dañuy ba xool clip yi, Aziz rek nga gis mooy fecc clip bi bees yi. Ñu ne kat Aziz mi ci kanam tuuti day jénn Europe, day jénn dem Europe def ay tournage, moo groupe am kii nañ ko éliminé. Waxuma ñiy taxaw fii naan ay dañuy sargal ay Nabou Leye. Waxul leen sax rendre hommage Aziz Dabala, mais dañuy sargal Nabou Leye. Nabou Leye lan la def Sénégal bañ koy sargal? Non, nu ñu waxante dëgg, Nabou Leye lan la liggéey Sénégal bañ koy sargal, ba waa géej waay taxaw naa dañ koy sargal? Lan la fi Nabou Leye liggéey bañ koy sargal? Nabou Leye jamono ji ci kaso bi la waroon a dee. Su ma gisee ay naafiq taxaw naan ay Nabou Leye dañ koo sonal, ay Nabou Leye dañ koo tooñ, ay Nabou Leye dañ koo tooñ, dañ koo sonal, Nabou Leye ñi dañ koo maanaam ñi dañ koo soxore, man daf may jaaxal. Man daf may jaaxal. Ndax Nabou moo def lépp, Nabou moo commandité lépp, moo liggéey lépp. Nabou Leye, non, Nabou Leye du nit sax. Billaahi, Nabou Leye du nit. Yow ki nga xam ni depuis 25 ans ngeen koy nekk, yéen ñaar ngeen koy ànd di ko nekk, ñu jàpp ñu rey ko ci biir appartement bi, jooyoo, defoo dara, amoo lenn loolu la déranger. Yow ngay taxaw naan dangay es na ak ay dangay estateeg, te kenn mësulaa dégg ngay jooy, kenn mësulaa dégg nga wax ci affaire Aziz Dabala bi. Man su ma toogee ñu may tudd ci benn mbir, ma jénn damay taxaw di xeex justice pour Aziz Dabala bi, pour mu leer. Su ma leeree dama taqewu ma si, laalewu ma si, man maay taxaw di xeex pour justice pour Aziz Dabala, pour mu leer. Affaire bi foofu la. Non, si moom la ñu misé pour crime bi am.
C'est ça. Xanaa xam mooy li ma nee naa la Nabou Leye bu deful ndànk, bu deful ndànk moom mooy nagu sarax bi. Lu leer laa leen wax, Nabou Leye bu deful ndànk laa leen wax de, bu deful ndànk, bu deful ndànk laa la wax. Man maa leen koy wax, bu deful ndànk moom mooy nekk nagu sarax bi. Bu deful ndànk rek mooy nekk nagu sarax bi, ndax moom xam na lépp, xam na lu xew. Nabou Leye xamoon na lu xew si appartement wu Aziz Dabala bi.
Fa la dëkk, fa la dëkk di.
Waaw kay.
Dëkk ku dem ba yor double clé kay.
daaw fa gëj. daaw fa Gëj.
Daaw fa gëj. Yenn rendez-vous am yëpp foofu la ko doon passé sax, moom dafa yor double clé. Parfois Aziz dem, moom mu nekk fa di gérer, di togg, di def lépp. Ah, c'est bien. The gold.
Léegi man pourquoi léegi man moom bu taxawee di wax naan lañ koo taqal, yaa ngi dégg?
Waay.
Yëgul lu xew, kon ñun daf ñuy jaaxal.
Mais moom moo taxal boppam. Moom moo taxal boppam bi.
Maanaam
Da nga fàtte crime bi bi muy am ak avant muy am yëpp, mook boy bi ñoo nekkoon. Coup de fil yi yëpp, coup de fil yi Aziz jot yëpp xam na ko. Nekkoon moom moo doon dawal yor otoom, Aziz Sy kanam lay toog. Aziz ku mu waxal suba ba ngoon xam na ko. Dina wax de, ndax xam yaakaar naa moom dina wax. C'est bon naa. Yaakaar naa dina wax de.
Non, Nabou Leye, Nabou Leye, Nabou Leye. Nabou Leye dina wax.
Non, lu mu dëgër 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 dëgër, buñ ko tàncee mu wax. Te dafa war a wax.
Non, dana wax, dana wax, Nabou Leye dana wax. Nabou Leye, Nabou Leye, Nabou Leye, Nabou Leye yebul nit ñi sax. Déggoo li ma la wax, duñ jéegoo.
Oui.
Nabou Leye, Nabou Leye yebul askan bi.
Voilà. Yóbbul askan.
Leer laa la wax. Xam na lu xew lépp, lu xew lépp xam na ko. Ñun koy xanaa kay gars yi ñooy toog di ñuy tuur lëndëm.
Waaw, di ñu manipuler, di dugg ci panel bi di manipuler góor ak jigéen nag. Yow bul wóolu kenn, yow diran que ñi nga doon xeexal au début, jàppal ñooñu.
Non, man kay mooy loolu. Hey, gis naa Pape Moussa Sonko de.
Mais moom déggaatoo ko.
Gis naa Pape Moussa Sonko de.
Foo ko gis?
Dugg si na, dugg si woon na de.
Waaw, na def demande yéeg.
Billahi barke rasulillahi, gis naa ko fi.
Na def demande, Pa Moussa, defal demande nga yéeg. Tey tafuñu sa photo. Dangaa des Pa Moussa sax ah. Pa Moussa du fi yéeg tey, patron daa am dëj. Ambassadeur.